Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Allahuma thabbit lisaani wahdi qalbi bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in wa xalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nu taamoo ubbi bismillahi rahmaani rahim ngir sàkku ci Yàlla mi nga xam ne dafa kennal boppam foofu, di baat bu muy ubbee ay kàddoom. Nu taamu ko ngir li ko Yàlla taamu di ko ubbee ay kàddoom, nu ubbee ko sunuy kàddu ngir sàkku ci barke baat boobu ak yërmandey boroomam. Yàlla na nu Yàlla gunge ba nii nu ko doore ci bismillahi rahmaani rahim, nu sottale ko noonu ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyu, jiital nuyoo sunu xalifa Seydina Baay Abdullahi. Yàlla na sama boroom dolli fanam, dolli wéram ak njaboot gi ci gannaawam yépp. Yàlla guddal seeni fon, dolli seeni jàmm. Yàlla na sama boroom defal leen ay xéewal, defal ko mboolem jullit. Nu toog fii nag tey ci kàddoom moom, ci li Yàlla dogal, ngir wax ak waxuma taalibe yi, waaye jullit ñi yëpp, àddina bi yëpp. Ndax lii xew nu fas yéene cee wax. Boo ñaanee mucc ci, ñaanaloo ñi ci desit, mën na dal nit kooku, nit kooku wàlli la baa mu wàll sa njaboot bu mu agsi ba si yow. Dañuy ñaan Yàlla mi ko fi dugal te am saafaraam, Yàlla na nu ko Yàlla saafaraal, génn ko ci àdduna bi. Li ñu ciy wax mooy ñun njaboot gi yëpp, bi mbir mi amee dañoo dajaloo waxtaan. Bi ñu waxtaanee ngir génn sunu kàddu, addu ci mbir mi, ndax sama maam dafa wax ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nu daje waxtaan ak samay mag, waxtaan ak samay rakk, waxtaan ak njaboot gi, comité d'organisation bi te Seydina jiite leen. Bés bi nga xamee ne nasoon nañu ngir def waxtaan wi, Yàlla def aw tiis dal ci sunu kaw ci bés booba, fekk àddina gépp a ngi toog di nu xaar, muy sunu mag Soxna Binta Lay mu Seydina Ababacar, yal na Yàlla dolli ay leeram. Loolu moo tere ñu wax, ndax fii kàddu gi benn kàddu la, Seydina Abdoulaye moo ko moom. Bu amee ngànt, rakkam ji fa sës yaa ko moom. Yàlla dogal nag mbir mi dal ci sunu kaw, nu di ko waxal, di waxal njaboot gi yëpp, ànd seeg ñi nga xam ne ñooy njaboot gi. Keroog Seydina jël na taam toog xaar nu, mu jóge la daal di wax ci sunu kàddu ñun ñëpp, ndax itam lu mënul ñàkk mënul ñàkk, loolu la Yàlla dogal. Lanu sa def lépp, waroon na def lépp, def nañ ko, mooy oo jullit ñi jàmmalaay. Keroog jàmmalaay ku ko xool xam ne du taalibe Laayeen yi rek ñoo fa daje, ndax jàmmalaay fees na dell keroog. Ñu tàllal Yàlla sunu loxo, sàkku yërmandeem ngir bés bi nga xam ne Sori na ci xol yépp. May wax Laayeen yi ne leen, kenn ëpp nu naxar ci lii am. Waaye jullit nag, al iman an tu'mina billahi wa rasulihi wa kitaabihi, an tu'mina billahi wa kitaabi wa malaikatihi wa kutubi wa rusulihi wal yawmil axir wal qadari kullihi xayrihi wa sharrihi. Da ngay gëm Yàlla, bokk ni charte iman, nga gëm Yàlla, gëm ay malaakaam, gëm ay téeréem, gëm ay yonentaam, gëm bés pénc, gëm ay dogalam nag, ba ca neex ak ba ca naqar yépp. Jullit dafa war a gëm dogalu Yàlla. Ba loolu amee, nu xam ne lii Yàlla dogal na ko, te sama Borom bu dogalee rek da ngay nangu. Ñu ñaan, ba ñu ñaanee Yàlla, Yàlla wax ne: "Yaa ayyuha allazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha samiun alim." Bu leen, yéen way gëm yi de, bu leen jiitu Yàlla ci dogalam, te ngeen ragal Yàlla, te xam ne Yàlla dégg na, Yàlla xam na. Kon dafa mel ni loolu moo doon tontu sunu Borom. Ba ñu paree, nee naa def nañu sunu examen, nañu xaar résultat yi. Ma ne leen diggante bi nag, matuwaay yu ñu fi war a jël, nañu ko jël, déggoo ceeg yi nga xam ne ñooy kilifa àdduna yi, nga xam ne ñoom lañu cay xam, ñun xamuñu ko ci. Waaye ma wax leen ne diisaay boobu, yéen mbokki taalibe yi, naxar wu ngeen ci am, wu ko raw nu ngi koy dund. Ndax bu ngeen gisee sax waajtaay wu yàgg bi, xam naa am na ñu bari ñoo xam ne nee nañu Mamadou Lamine day ñeewante gu mu am ci taalibe yi, xam naa ne tax na waral na tekkam gi mu ne tekk rek. Waaye nag mbir mi fi mu toll, ala kulli xaal, foog nu wax. Ndax lu mel nii mosoon naa ñëw ci kër gi 1902, booba sama maam Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mi waral oote bi, nga xam ne bu ootewul woon du ñu wax appel. Yàlla dimbali ko ba mu oote ba matal dem. Seydina Isaa uutu ko ba matal dem, Baye Mandione uutu ko ba matal dem, Seydina Isaa mu ndaw mi nga xam ne màggal gi ñuy ab màggal oote bi ci moom la jóge. Te 10 at ginnaaw bi mu toogee la mu tombeek centenaire ba, ci la nag ginnaaw sunu maam oote na ba am 100 at, war na noo daje màggal ka sante ko Yàlla. 10 at ginnaaw ba mu toogee, muy 81, 71 la toog, 81 muy premier appel bi. Tey 81 ak léegi moo am 40 at, at yi yonent yi am ngir oote. Buñ nee 140, am na beneen kéemaan bu ci feeñ, mooy tampok Seydina Isaa ba. 1920 la ko Balla Silwi indi, 2020 muy tey, Yàlla def dogal bi am. Yooyu yëpp ay màndargay sama boroom la. Moo tax décision benn mënu ko see jël bu dul lii nga xam ne moom la ñu dëgmal. Te Baay Laay daaw ko màggal, Baay Laay daawul appel, mooy boroom oote bi. Seydina Isaa daawu ko màggal, Seydina Mandione ak rakkam Seydina Babacar daawuñu ko màggal. Seydina Isaa mu Seydina Mandione mi jëkk a nekk sët bi jëkk a toog ci xilaaf ak Seydina Limaamu, loolu ndam la, ndax xeex ba ñu xeex Seydina Limaamu, bu dul woon ak ndimbalal Yàlla, kon amaana doom yooyu duñu toog ba jeex ba sëtam boobu toog ci xilaafaam 100 at yi mat ci toogaayam, ci la dogal dogal yi tey muy appel bi. Kon ñàkk kaa def ci façon bi ñu ko daan defee, te ñooñu li ñu jiitu ñëpp daaw ñu ko defee noonu, daaw ñu ko def, ndax day tax ñu am bàkkaar, ndax day wàññi dara ci sunu ngëm Seydina Limaam? 1909, 1902 bi peste ba amee, man mi sama maam Tut Silla mi jur Seydina Ababacar Laay ci la génne àdduna. Maam Faati mi jur Seydina Isa ci la génne àdduna, ak lim bu bari boo xam ne kër yépp foofi dem ñu bari ca lañu daanoo.
Ci dogalu Yàlla. Tafsir Ndikke, ba nga xamee ne sama maam tuut génn na àdduna, Baay Laay daf ko jox ndigal ne ko demal nga julleel ma ko. Bi mu jullee ba pare la wax mag ñi ne leen tuut si la mii de 3 fan la may jiitoo àllaaxira. Altine, talaata, àllarba, Tafsir Ndikke génn àdduna, ndax da ci tegoon ne man mii may tëj peste ba. Loolu jàlla, peste bi dellu siwaat 1914, bi Seydina Isaa toogee 9, 5 at, peste bi dellu siwaat. Bi mu dellusee, li may wax naan toxal bis li muy metti metti ak ku ko beñit, boo fekkoon kon toxalub dëkk, xanaa kon da ngay ñëw delloo sa kurus. Toxal bés kase, ku koy metti mettitlu ba mu jaral la teppi ndigal, boo fekke woon ba ñuy toxal dëkk, xanaa da ngay delloo sa kurus. Te Seydina Isaa moo nu ëpp martaba. Gëm nañ ne mooma woon démb ca Isaa Ruhullahi, ca démb ca Israël, moom moo dellusiwaat Limaamul Mahdi yu jur ka. Ak maxaama mi mu amoon yépp, ba mu déggoo ak autorité yi ca jamono booba, ba ñu ko ñaanee ngir ñu toxal Cambérène, mu waxtaan ay taalibeem, waxtaan ak njaboot gi ba jubboog ñoom. Fa Cambérène newoon, dañu ko jël toxal ko fii Cambérène nekk tey. Mag ñépp ànd ci. Kenn neewa ko waaye yow andi sa ñaan, ani sa maxaama, ani ndax alal mar'il muslim as-sam'u wa taa fi ma ahabba wa kariha. Li war ci jullit mooy dégg ak topp ca la ka neex ak la ka naqari. Illa an yu'mara bi ma'siyatin, lu dul ñu digal ka mu moy Yàlla. Fa iza umira bi ma'siyatin fala sama wala taa. Bu dee dañ ko digal naka moyal Yàlla nag, warul dégg, warul topp. Waaye defe naa ki leen a fegal sa bakken, loolu ci jaamu Yàlla la. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, bu leen jël seen loxo di ko dugal ci lu leen di alak. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Bu leen rayit seen bakken, ndax Yàlla kat ku am yërmande ci yéen. Seydina Isaa taxal ci Cambérène fa mu jëkkoon a nekk, taal kaas ya fa newoon, taal ña ca jotoon feebar, ñu quarantaine leen pour ñu leen di toggal, ña nekkoon convalescence am fu ñu leen teg pour kenn bañ a jox sox sa morom. Xam nga booba metti na, te mag ñi dañu nangu woon, ndax jaamab Yàlla la, Yàlla mi ko yobal fekk la mu ko digal matalu ko, Yàlla rekk a xam ak kañ lay doon. Moom la ñuy ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla gaaw jeexal, ndax ko xam li ci nekk lépp, nga xam ne mbir la moo xam ni li war bépp jullit mooy Yàlla na gaaw jeex, Yàlla na gaaw jeex, ndax conséquences yee tax, waxuma bakken bi, waaye yeneen ak yeneen yi ci topp, ñàkk liberté bi, ñàkk war a mën a dem marché, lu demee nekk nii, ñàkk saafonte, nattu la, nit da koy nangu. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal qadari xayrihi wa sharrihi. Gëm Yàlla, gëmi malaakam, gëmi téereem, gëmi yonentam, gëm yowmal xiyaama, gëm dogal bu neex ba ak bu naqari ba. Loolu mooy sarti iman. Bàyyi ma ñoon daan wax, bàyyi leen lan tax lu ñu ngi wax ngeen ne lu tax, mu ne alaay lan tax dina taxam, dina tojam taax. Loolu waxi mag la. Seydina Isaa def ca loola. Laayeen gi si lañu ko sance, ndax Baay Laay Ngapparu la juddoo, fa la màgge, fa la oote. 14 lañu sanc dëkk bi nga xam ne ci la xalifay Seydina Limaamu di tooge ak Cambérène gële. Ma ne kon loolu ku ko fekke woon, loolaa gënoon a diis, te mag ñi dañ ko nanguloon Seydina Isaa. Beneen bi, Malika mu ngi nekkoon booru géej, waaye ci jamonoy peste boobu la ko Seydina Isaa toxale, jële ko géej, indi ko fii Malika nekk tey.
Kon Yàlla bu nu egg foofu, ba nu nuy génn sunuy kër, di nu ut feneen fu nu yóbbu. Loolu moo jot a ñaan. Waaye gis nga la gën a metti, Yàlla daf ko jox ñu ñu yaakaar ngir bu ñëw mbir mi ñëwee, bu nu delloo sunu xel foofa, mu mën a oyof sunu. Kon bu nu delloo sunu xel foofa, lii nu dëgmal, li ñu ciy bañ mooy mbooloo mu daje. Te nag nun laay danoo am ñeewante lool si yéen. Lii ma wax ba bi may commencé, ku déglu xam ne wax dëgg Yàlla diis na ci sama xol. Naxar wu ngeen ci am wu ko raw fuuf mu ngi ci ñun. Jéem nañu lu ne, waaye Yàlla kenn du ko jiitu ci dogalam. Bu ñu sañoon nan ko daan defe, ñu defe ko noonu, waaye nee naa yaram day feebar, waaye bésit day feebar. 40 ans bi ñu féete, waroon a féete tey, lii am, nanu ko sant Yàlla. Yàlla lu mu bëgg nattu ko, lu Yàlla bëgg rek nattu ko, ku Yàlla bëgg it nattu la. 100 ati tampon ba, 40 at yi ba ko Baye Seydi Thiaw dogalee ba tey, Yàlla def li, loolu ak sant Yàlla. Kon nu ngi digal taalibe ci kàddu xalifa bi. Xam nga bu joxee ndigal ay rakkam yépp dañuy wéyal ndigal loola. Man Maxtaar Ibnu Seydina Mandione, Imam Bachir, ma waroon kaa séq ak samay rakk, man ca Cambérène, Maam Libaas Senghor, Imam Maxtaar ci yor yor ba. Nun danoo xir si yéen. Seen bakken bi, bu ñu sañoon laay fel sax du tegu seen yaram. Loolu foog ngeen xam ko, te xam ne lii am, état décrété lii mu décrété, ndax ñoom loolu mooy seen responsabilité. Di leen ñaanal Yàlla may leen si ndam, ndax xam naa ne kilifa réew mi fi mu ne nelawul guddi, nelawul bëccëg, ministre de la santé noonu, àddina gépp kenn nelawul. Te nii mu dale réew yu am doole yi ak yàq mu metti mam fa yàq, ñun ñi néew doole, Yàlla tere bu duggoon fii, kon lim fi yàq ay ëpp, ndax amuñu moyen yooyu. Kon nag lépp loo xam ne daf nuy dimbali si Yàlla soral na ko, dimbali nu ngir mu ñu mucc ci, kenn ku ne war nga caa jàpp. Ba tax na appel bi, kenn ku ne na nga toog sa kër. Mu ngi mel ni tey nga tàmmoon di julli ji jàkk, nga am ngànt, toogal sa kër, dalay tere am ak julli. Appel bi kenn mënu kaa arrêté. Bu bés baa dinañ xam ne bés bii la Seydina Limaamul Mahdi yu oote woon. Ku ne toog si sa kër. Mu mel ne rek appel en famille, ku ne toog sa kër, yor sa kurus, bu kenn invité kenn, ndax bu loolu amee rek dajaloo daal di am. Amul invité kenn, kenn ku ne na nga toog rek sa kër, yor sa kurus, loo mën a berndeel sa njaboot nga def ko, bu kenn invité kenn. Néew ñu appel en famille, kenn ku ne di ut kenn koy invité, ndax dina am ñoo xam ne dinañu jóge fa feebar ba am, ñëw ci xew wi, fekk yow jël nga say matuwaay, ñu indi ko dugal ko fi. Te bu ëllëgee kat noonu bu nu sañoon du nu dégg ne cas bi am na Yoff, du nu dégg ne cas bi am na Cambérène ba Malika ba appel bi fi waral mbir mi law. Loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla, waaye yéen ci mën a dimbali, yéen ci mën a dimbali, yéen ñu ci mën a dimbali. Loolu lañ ne woon dinañ leen ko ñaan. Du tere nag bés baa kenn ku ne fa nga toog dinañ yëg ne appel am na, ndax média yi nun sax dinañ nu fekk si fi nu toog, nu def waxtaan yi nu daan waxtaan, ngeen toog ci seeni saal di ko déglu. Plateau yi itam dinañ ko wéyal, ko defee ñëpp xam ne tey la appelu Seydina Limaamu. Dinañ xam ne ñoom kat nañu nekkoon ay royuwaay, ndeke dara soppi ko si lu daan am, ñoo daan jiitu ci joxe bon exemple. Ndax loola Seydina Isaa defoon, bariwul fooy dégg kilifa diine ku ko def. Kon nga xam ne ku mat la woon, téye na diineem waaye téye na àddunaam. Am ku amoon maslaa ak autorité yi la, ku amoon maslaa ak autorité yi la. Boo xoolee ay correspondance am, nga xam ne kii homme d'état dëgg la woon, te mooy sunu royuwaay. Lii daal laay Maxtaar mooy ndigal li, te bu ñu forcé, lillahi wa li rasuli, mënu leen gëm ba pare bëgg noo weddi. Waaye Mandione nee na Genn kanam kenn mënu see jaamu Yàlla bëgg ko caa weddi. Weddi nu nag mooy nu ne lii la nu bëgg, ngeen di ñu jaay ne yéen a nu gën a gëm. Ñenn ñi laa wax, ndax xam naa ne du ñëpp, am na ci ñoo xam ne bu ñu déggee ndigal la rek daal di koy jëfe, waaye bu kenn forcé. Ay yor yori jàmmalaay yooyu yëpp nañu ko teg ba jamono neex. Su lii jàllee, nu waxtu wu nu neex mën na leen a oowaat, nu dajawaat jàmmalaay, def ko ak ñaan Yàlla, def ko ak sant Yàlla. État it li ko engagement yi mu jëloon yëpp ci CRD ak yooyu na ko wéyal. Mel ni rek appel bi day am, nañu daan manqué foncier, engagement yooyu yëpp. Boo ko defee loolu dina wéttali Laayeen yi ci seen wéetaay boobu keroog. Engagement yuñ ca jëloon rek, nu ngi koy ñaan état, di leen ñaanal Yàlla, di wax na jamono bii ñu toll nag, xiiroo ŋaayoo jamono bii laaju ko, muy état, muy opposition, ñëpp nañu doon benn, ñu suudewu. Ndax góor ga dafa jàngal doom ji ba mu yàgg, mu jël benn bale, bale sëgg yi, ne ko dammal bale gi. Xale bi lem, mënul damm. Mu daldi koy tasaare, ne ko dammal, mu dammat yépp. Mu ne ko su ngeen booloo, kenn du leen mën a damm, waaye bu ngeen tasaaroo rek neex a damm. Kon jamono bii ñu toll, foofu la àddina toll, loolu la jamono laaj. Maanaam loolu la ñu waxante woon. Nu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, nu ngi ànd ak nodd gi. Yàlla nay seed ak sunu boroom. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.